Assalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di fas yéene àndateeg yéen ci seen programme bi ñuy tuddee Apprendre la lecture arabe en 10 étapes à l'aide de la langue française. Muy ana nan lañuy sukkandikoo ci làkku français ba mën a jàng ni ñuy liire ci arabe di ko jaare ci 10 étape. Mbokk yi, noppi nañ ci étape bu njëkk ba ak bu ñaareel bi, muy première ak deuxième étape. Kon tey, incha Allahu rabbi, ñi ngi fas yéene dugg ci troisième étape bi. Incha Allah dinañ leeral troisième étape bi mooy lan ak ci ñaata point lay tënkoo, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, kon sans plus tarder, ñu dugg ci leçon bi, dem ci titre bi: Almarxalatu thalitha, izalatu alxumuudi an tashaabuhi bayna al ahruf. Ñu ñëw ci français bi: La troisième étape, lever les équivoques de ressemblance entre les lettres. Mbokk yi, ñetteelu étape bi mooy dafa am ay araf yoo xam ne dañoo nuroo ba ku teeyul sax mën na leen di jaawale, gis bii ne bee la, gis balee na ba ca des la. Ngir nag jaawale googu bañ a am, moo tax ñu bëgg a leeral araf yu nuroo yooyu, fan lañ nuroowe ak fan lañ wuutee, ndax araf yi kat lu ñu nuroo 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 dañuy yem ci nuroo rek, waaye du yàgg-yàgg ba ñu doon benn. Kon am nañu ay point de convergence ak point de divergence. Yooyu incha Allah dinañ ko leeral. Kon daal am na ay lënt, ay équivoque, ay amalgame, ay confusion yoo xam ne mën nay am ci araf yi. Confusion yooyu nag moom lañ fas yéene lever. Waaw, il y a des confusions de ressemblance entre un certain nombre de lettres. On va éclairer les gens sur ces confusions là, incha Allahu rabbi. Léegi nag partie bi ñaata point lay tënkoo? Wa tashtamilu hadihi al marhala thalatha niqaatin. Cette étape là englobe trois points. Kon étape bi muy lënt yi nga xam ne moo am ci yenn ci araf yi, ñu bëgg koo dindi. Étape bi, ngir ñu jàngale ko, faaw ñu jaar ci ñetti point. Ñetti point yooyu nag, yan moo ciy concerné suñu leçon tey bi? Suñu leçon tey bi, incha Allah, dinañ ci jël ñaari point, muy an nuqta al ula, al xuruf al mutashabiha. Loolu ci français mooy le premier point de la troisième étape, les lettres qui se ressemblent. Le premier point de la troisième étape est les lettres qui se ressemblent. Kon kooku mooy premier point bi, muy araf yi nga xam ne dañoo nuroo, am fuñ nuroo, am fuñ wuute. Ñu leeral ne fii lañ nuroowee, waaye lii moo leen wuutale, ngir ñu mën koo xàmmee. An nuqta athaaniya, alxuruf gayrul mutashabiha. Le deuxième point, c'est-à-dire deuxième point de la troisième étape, les lettres qui ne se ressemblent pas. Waaw, am na lettres yoo xam ne moom, macha Allah, amuñ problème, ndax nuroowuñoo kenn, benn nuroowu ci ak sa morom, du indi njaxas. Kon mbokk yi, ñu njëkk ci premier point bii nga xam ne mooy le premier point de la troisième étape qui concerne les lettres qui se ressemblent. Kon ñu ñëw ci lettres yi nga xam ne ku teeyul da nga leen di jaawale. Ñu indi point de divergence yi ak point de convergence yi. Point de convergence la ñuy njëkkee, teg ci divergence yi. Mbokk yi, ñu ñëw. Kon catégorie bii dañoo nuroo, muy ba, ta, sa. Ba, ta, sa. Xam nga ñoo nuroo ci yax bi, ci écriture bi, mais lan moo leen différencier? Point yi. Kon ba benn point la am ci suuf, benn tomb ci suuf. Ta, nga gis ne ñaari deux points la am ci kaw, muy ñaari tomb ci kaw. Sa, trois points la am ci kaw, muy ñetti tomb. Nga ñëwaat ci deuxième groupe bi, beneen groupe bi, ja, Xa, xa, ja, xa, xa. Xam nga nuroo nañ ci écriture bi, mais ay point moo leen wutale, muy ay tomb. Bu dee ja, benn tomb la am ci suuf, xa amul tomb, xa benn tomb la am ci kaw. Nga ñëw fii am da ak za, da, za, ñaar yi nuroo nañ ndax ci bind bi dañoo nuroo, waaye nag am na point de divergence. Da amul benn tomb, za am na benn tomb ca kaw, maanaam am na un point au-dessus. Nga ñëwaat groupe bi, quatre lettres yi wala trois yi dañoo nuroo, trois yi: ra, z, na, ra, z, na. Waa léegi lan moo leen wutale? Ra amul tomb, z am na benn tomb, benn point ci kaw, na am na benn point ci kaw. Waaw, léegi soo ma waxee ne ma waaw, z ak na ñoom ñaar ñëpp am point, ma ne waaw, dëgg la, waaye nag z dafa wàcc waaye yéegaatul, mais bu dee na dafa wàcc, daw tuuti, yéegaat. Kii nag dafa wàcc rek mais dawul. Kon yooyu ay détails la yu jar a bàyyi xel pour nga mën a xàmmee ne kii mooy ra, kii mooy z, kii mooy na. Nga ñëw deux yi dañoo nuroo, sa ak cha, sa, cha, waaye nag am na point de divergence, muy sa amul benn tomb, mais cha am na ñetti tomb, muy am na trois points ci kaw. Ñu ñëw deux yi, so ak do, bo. Ma ñëwaat ñaar yi, so ak do dañoo nuroo waaye wuute nañ de. Li leen wuutale mooy xoolal, so amul tomb ci kaw, amul tomb fenn, amul benn point, mais do dafa am point ci kaw. Ñu dem to, wo, to, wo, nuroo nañ de, mais lu leen wutale, to amul tomb, wo dafa am tomb, muy dafa am point ci kaw. Ñu dem a, ra, a, ra, nuroo nañ ci écriture bi, mais li leen wutale mooy point yi. Ndax lan? A amul benn point, ra dafa am benn point ci kaw, muy dafa am tomb ci kaw. Fa, qo, wa, trois yi, fa, qo, wa, nuroo nañ de, waaye aka ñoo wuti. Fa benn tomb la am ci kaw, muy benn point. Qo ñaari tomb la am, muy deux points ci kaw. Wa amul point. Te ci biir loolu, bu dee fa dafa wàcc tuuti, daw yéeg tuuti. Waaw, bu dee xo dafa wàcc, moom tàllaluwul, mais dafa lonku ci suuf, lonkaat ci kaw. Bu dee fa dafa def nii, am bopp, wàcc tuuti, tàllalu, yéeg tuuti. Kii nag dafa am bopp, wàcc tuuti, lonk, xaw a courbe tuuti, sooga am cat ci kaw. Bu dee wa, moom itam dafa wàcc, lonk tuuti, waaye amul cat ca kaw. Détails yi jara bàyyi xel la. Kon voici la catégorie qui regroupe un certain nombre de lettres qui peuvent créer de confusion parce qu'elles ont des points de ressemblance et des points de divergence. Il faut apporter des explications claires et on l'a déjà fait sur ces deux points-là, les points de divergence et les points de convergence, afin que l'apprenant puisse faire leur distinction. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ñu ñëw ci suñu deuxième point, suñu deuxième point, an nuqta athaniya, yaani lil marxala athalitha.
النقطة الثانية: الحروف غير المتشابهة. Le deuxième point, c'est-à-dire de la troisième étape, parce que ñu ngi ci troisième étape ba léegi. Le deuxième point, ñu ñëw, le deuxième point, les lettres qui ne se ressemblent pas, muy lettres yi nga xam ne moom vraiment amuñu bu ñuy nurool. Ñu def zoom. Yooyu mooy a, ka, la, ma, h, ya. Ñu ñëwaat: a, ka, la, ma, h, ya. Lii mooy lan? A nuroowut ak dara, ka nuroowut ak dara, la nuroowut ak dara, ma nuroowut ak dara, h nuroowut ak benn, ya nuroowut ak benn. Kon cette partie-là a regroupé un certain nombre de lettres qui ne peuvent pas créer de confusion parce qu'elles ne sont pas wala qu'elles n'ont pas des points de ressemblance. Waaw, il n'existe pas des points de ressemblance entre cette catégorie de lettres-là: A, K, La, Ma, H, Ya. Chacune de ces lettres-là prend une forme qui lui est propre, qui lui est exclusive. De ce point de vue-là, elles ne peuvent pas créer de confusion à nos chers apprenants. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.